Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Bëgg a wax rek situation bi Sénégal ak le peur Macky Sall dafay làq ci gannaaw police ak gendarmerie quoi. Mais yow nee nga yow lu fi amoon dootu fi amati kañ. Yow da ngaa am doole, sa gars yi di nekk ci télévision yi di menacer nit ñi, di def ay conférence de presse, di recruter ay nervi. Mais lu fi amoon dootu fi amati. Te yow da nga déclaré woon waa kër Ousmane Sonko ak ñi mu àndal ñëpp guerre, mais waroo woon a yónni police ñu dem di barricade buntu kër Ousmane Sonko. Loolu yëfu tapet la, ku am fit du def loolu quoi. Yàgg nga menacer nit ñi. En tout cas sénégalais yi laay waxal, man sénégalais yi laay waxal. Gis ngeen waa ji lu mu nar nii, bés buñ ko nangoo, lu suñu maam yi liggéeyoon yëpp bu eboo ñu xam ne dafay nul. Ku tekkiwul dara ñëw ne dafay jël Sénégal pour def ko dictature. Ak ñun jaar-jaar yuñ am, yàgg nekk bañkat, ñu jël benn nit ba doole teg ko ci bopp nguur gi, mu ñëw di jaay nit ñi doole quoi, di utiliser police ak gendarmerie ak justice, ay nit ñoo xam ne c'est des vendus, des corrompus, nga xam ne gëmuñ dara, au détriment des Sénégalais quoi. Ñuy jël di def sale boulot, ma di defal Macky Sall sale boulot quoi, pour mu éterniser au pouvoir. Billahi wallahi watallahi, Sénégalais yi, bés bu ngeen nangoo lool, wallahi bu eboo ngeen xam ne ñun ñu gën a ñàkk fayda ci àdduna bi ci la ñuy bokk. Te suñu maam yi, comme ni ma ko waxee sànq, lu ñu liggéeyoon yëpp bu eboo ñu xam ne dafay naax saay. Ñi ñu fi doon tàgg naan ay bañkat lañ, loolu yëpp dafay daal di naax saay. Parce que defe naa ne bañkat yi fi nekkoon, normalement seen ay sët war nañ fi nekk, te war nañoo continuer deretu bañkat bi di nekk ci ñoom ba léegi. Moom dafa interdire Ousmane Sonko pour mu dem julli ji juma, parce que ragal na Ousmane Sonko ba bëggul sax Ousmane Sonko bouger. Léegi dëkk boo xam ne 95% musulman la, nekk dëkk jullit, Yàlla wax ne: yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis salaat min yawmil jumaat fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun iza qudiyati salaat fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Léegi am na ay këru diine yu fa nekk, am na ay nitu diine yi mbuboo diine ne ñoom diine ji la ñu représenté, ay ustaaz ak ay imaam ak ay waaraatekat. Waa léegi yéen ñiy wax ne da ngeen a màndu, da ngeen a neutre te nekk nitu diine, ngeen ne yéen féetewu leen fenn quoi, àndu leen ak kenn quoi. Heure bu ngeen sax clashé Macky Sall ne il faut ngeen ut lu ngeen sikkal Ousmane Sonko quoi. Ak ñi nga xam dañoo noppi, nee nañ ñoom duñu wax, même bu réew mi doon tàkk, nit ñi di dee sax dañuy noppi quoi, nee nañ ay neutre lañ. Waa léegi comme yéen diine ngeen jàng te da ngeen a représenté diine ci kaw suuf, am ay nit yu leen yaakaar topp seen ginnaaw, mais wax leen ci lii bopp, ci interdiction bu ñu interdire Ousmane Sonko ci jullit, président buy wax ne moom jullit la, ci dëkk boo xam ne majorité bi musulman la. Léegi ñu interdire benn nit ne ko yow doo julli ji juma quoi. Waaw, léegi ñu ngi leen di xaar, yéen ñi nga xam da ngeen a neutre, lan ngeen ciy wax? Yéen ñu jàng diine te neutre. Gis ngeen neutre, neutre mooy naafeq rek. Nit il faut nga am foo féetee. Gis nga nit boo féeteewul fenn mu zab zabin ngay nekk. Wallahi suñ dëkk bii nii lu koy régler xam naa ne du yomb de. Ku jàpp ne Macky Sall jël carte dugal ci kees gi, maanaam ci urne yi, loolu mooy tax mu jógee Sénégal, door nga sa loxo ci ëkk. Kon Macky Sall lu koy jóge jëlee Sénégal du loolu de. Xeex bu méttee métti moo koy jëlee Sénégal, parce que baadoolo la. Man lu ma bëgg a wax yëpp sax du ma ko mën a wax, parce que su ma waxee damay wax lu ëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.